Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Yëf yi xaw a yàgg, ndaw si xam naa di ko bindaat, di ko fàttali ñaan googu. Bàyyi ne ko boo amee beneen doléance wax ko, te boobu nga xasoon ba wax ko bu ko waxaat, parce que man lépp lu toq ci sama nopp bi te suma xaatir nangu ko rek, Yàlla daf koy def. Kooku nag bu fekkee ne lii di Ansaaru Diin moom moo ko taxawalal boppam, taraase ko, joxoñ fi mu jëm, soññu taalibe yépp pour ñu nekk ci. Kon ku la jox occasion pour nga liggéey ci, jox na la occasion pour nga am ngërëmal Baay. Waaye Baay fàttaliku naa ne bi nga xamee ne nii ñi ngi liggéey jumaa ji, te mu ut lépp ba mu des rek indi suuf, mu wax taalibe yi leen nañ indi suuf ci jumaa ji. Dafa wax ne jóor bi may santaane man Baay xam naa ne ni ma ko buggee noonu lay amee, waaye bu ngeen gisee ma sonn ci di wax nit ñi pour ñu bokk ci, dama bañ kenn ci yéen nangu jóor bi jóore fekk bokkoo ci ñi ko jóor. Loolu kon su amee, Baay garanti ne na mbiram yépp dafay sotti. Kon kuñ ci boole rek dañoo bëgg nga séddu ci. Kon loolu xalifa bi ñu ngi ko ci gërëm, di ko ñaanal Yàlla, parce que Baay moo wax ne inna lazina xadamuni naalu muraadahum saadatun wa maalu. Képp ku ma liggéeyal di nga am li tax sa objectif di ko jot. Bu dee alal la ak nekkin bu rafet ci àddina di nga ko am, mais boo deyee di nga texe. Loolu nag ku la may sens pour nga liggéey ci moom rek nga war a gërëm. Ci tënk nag ñi ngi gërëm état du Sénégal, parce que de toute façon ci république lañ nekk, am nañ xew-xew, wax nañ leen ko, ñëw nañ, liñ man yépp def nañ ko. Kon loolu tamit lu ñu war a gërëm, lu ñu war a wax la. Gouverneur région Kaolack, préfet, sous-préfet, damay bañ a guddal, waaye mboolem service yi nga xam ne ñoo aju ci ñooñu may tudd, kenn ku nekk def nañ ak yow réunion fii, yaakaar nañ ne li nga man def nga ko. Kon nag loolu yi tamit ñu ngi koy seddaloo sëriñ bi, di leen gërëm. Waaye di gërëm groupement Ansaaru Diin yi. Bépp région bu nekk ci Sénégal, bépp département am na groupement bu fa représenté Ansaaru Diin. Ñooñu góorgóorlu nañ ba dugal seen loxo ci événement bi. Waaye sëriñ bi ñu ngi lay seedaloo ne département Nioro, imam ñu ngi leen di seedalee, Cheikh Mahi ñu ngi leen di seedaloo ne département Nioro amuñ morom, kenn tolloogut ak ñoom ci liggéey bi. Ñoom rek ñoo am dëkk boo xam ne ñu koy wax Touba Ñaan. Képp ku fay taalibe Baay rek am nga carte membre Ansaaru Diin. Touba Ñaan rek ñoo ko amagum. Loolu nag ñu ngi koy seede te ñu ngi bëggu ñëpp topp leen ci. Ñu ngi gërëm presse bi yëpp, bëgguñoo tudd parce que comme ni ñu ko waxee guddi na. Ñu ngi gërëm mairie Taïba, waaye am na ay nit ñoo xam ne mënuñ leen a ñàkk a tudd. Sëriñ bi Cheikh Abdourahmane Sarak, liggéey bi muy liggéey ci Ansaaru Diin di ko liggéey ci Taïba gi ñëpp ràññee nañ ko. Cercle bi tamit foog ñu gërëm leen. Fonds Medina Baye aussi tamit da foog ñu tudd leen, parce que ñoom it bàyyiwuñ ñu liggéey bi. Dégg nga, kii ki jiite IPRES moom i tamit naka jekk gàmmu gi, gàmmu Taïba def ci dugal loxoom. SC Ndiaye Diagne et frère, ñoom it tamit ku ne miin na leen ci gàmmu Taïba ak gàmmu Medina. Loolu mënuñu woon leen a ñàkk a tudd. Waaye nag mention spéciale pour médecins yi ak yi tamit service di ñi yore wàllu sécurité bi, muy police ak gendarmerie, mais surtout gendarmerie fii. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Gis nañ liggéey bi ñuy liggéey ak professionnalisme bi ñuy liggéeyee ak yéene jiñ ci def. Ñu ngi ñaan nit ñépp ñu di leen ñaanal, waaye nag nañ leen gën a jox seen gëdd, nañ leen respecté, parce que Baye moo doon wax ne kii ñàkk a nelaw nga ndax nga nelaw soo ko respecté wut santoo Yàlla. Kon daal loolu ci gàttal pour bañ a guddal, comme ñu ngi noddu, sëriñ bi moom la ñu amoon ci kàddu, di ñaan Yàlla fekkee ko déwén, di ñaan Yàlla sëriñ bi yàgg fi ak mbooleem njaboot gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
الله أكبر.
الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله.
ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Moo
Ngi noonu julli nañu ni timis ba sëlmal ci njiital al imaamul akbar imam Cheikh Tidiane Seydi Ali Cissé ci teewaayu Mawlaay al Khalifa lu ñëpp namoon wax dëgg Yàlla. Kon fi mu ne ñu ngi noonu léegi tey nag fi mu ne dañu dugg directement ci li nga xam ne moom moo di kàddu yi gouvernement bi, ministre urbanisme, logement ak hygiène publique di Abdou Karim Fofana war ko yëkkati. Su noppee nag Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Ali Cissé naati ko rasmi mu ngi ci bërëb bi, mu daal di tontu ci turu kër gi, moom mi nga xam ne moom mooy porte-parole Fayda Tidianiya. Jamono ji ci loo pàcc googule la ñu toll ci fi nga xam ne moo di gàmmu Taïba gu atam 2020 war tombeek tey jëlee dimanche 10 fan ci tombeek talaata mardi 10 fan ci weeru mars atam 2020, tombe ak talaata 15 ci weeru rajab ci atum 1441. 41 la de Bachir ngoog. Léegi kon ñu teewluwaat Baye Thiam Zeyna, kon ñu joxe kàddu gi ki nga xam ne moom moo di ki fi teew ci turu état bu Sénégal. Lu ko jiitu kon le maire président des présidents moom mooy Amath Kay.
Waaw, ki yore ndox yi soxla nañ ndox fii ci biir tànt bi.
Ñu teewlu.
Evian yi ñi ko yore nañ ko indi fii ci tànt bi. Marhaban bil xalifa, marhaban bihi bayna abnaihi, marhaban bihi bayna ahbaabihi. Wal aan kalima ila sayid al wazir Seyd Abdoul Karim Fofana. Kon kaddu gi mi ngi jàll ci monsieur le ministre Abdoul Karim Fofana mi nga xam ne moo yore mbiri urbanisme, mu ñu jox ko mu sànni ci kaddu.
Kon ministre de l'urbanisme, logement ak hygiène publique moom la ñu jox mu yëkkati kàddu ci turu gouvernement bu Sénégal, ministre Abdou Karim Fofana moom la ñu ñëw teewlu léegi léegi ay kàddu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Cheikh Tidiane Niass, xalif général Medina Baye, maa ngi dikk si fi tey ci Taïba Niassène, ànd ak délégation bu fi dikk ak man ci ndigalu président de la République Macky Sall, ngir ñëw ànd ak yéen màggal si bés bu tedd bi ci suuf su tedd si nga xam ne mooy Taïba Niassène, di bërëb bi nga xam ne fii la jullit bu màgg, doomu Sénégal bu màgg, waaye ku ràññeeku ci diine di Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Te ñun ñii ñoo féetee Ndakaaru, bés bu ne ñu gis liggéeyam, ndaxte ku ne xam na ne diine li ci gën a jafe mooy téye ci ndaw. Bés bu ne ñu gis liggéeyam, moo xam ci jàkka yi, moo xam ci jumaa yi, waaye moo xam ci ndaw yi, li ci njabootam gi yëpp di def. Bi ma fiy dikk ñi ngi ànd ak gouverneur de région Alioune Badara Mbengue, ànd ak honorable député Khoureychi Niass mi nga xam ne ci njaboot gi la bokk, Mouhamed Ndiaye Rahma, ambassadeur itinérant, ànd ak sous-préfet bu Nioro, sous-préfet bu Paoskoto, ànd ak conseiller spécial Nazir Bankole, ànd ak chargé de mission yi nga xam ne ñoo nekk présidence fii ci gox bi, muy Abdou Ndiaye bu Kër Maba ak Babacar Lo Ndiaye. Ñu fekk fi njabootu Maulana Cheikh Ibrahim Niass, fekk fi Serigne Macky Niass, fekk fi Imam Cheikh Tidiane Cissé, Serigne Khalifa Niass, Serigne Abdourahmane Niass ak Serigne Mouhamadou Mouhamina Niass mi yor daayira Ansaaru Diin. Fekk fi it Chérif Cheikh Oumar, ñu nuy lay ñu ak moom léegi, bokk ci njabootu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak njabootu Baye Niass. Sëriñ bi, président waxoon na ne bu ñu ñëwee ñu jotal nuyoom bu sell, di nuyu cant tamit, ndaxte mi ngi fàttaliku Gàmmu gi mu fi mujj ak campagne électorale bi, ñaan yi ngeen ko ñaanal, waaye taxawu bi nga xamante ne njaboot gi taxawu na ko ci élection boobu. Mu leen di feddali rek engagement am ak pas-pasam ci liggéeyal Sénégal. Nee na li mu def ci 7 at yu mujj yi xeeb na ko lool, te bëgg na 5 at yi di ñëw mu gën ko yokk, ndaxte soxla sénégalais yi moo xam ci li jëm ci mbay, ci ndox, ci courant, ci yoon ak ci yeneen ak yeneen. Bëgg na gën ci yokk pas-pasam, gën ci yokk liggéeyu gouvernement bi ba mbégte gën a am ci dëkk bi, jàmm gën a am ci dëkk bi. Mi ngi tamit di sàkku ñaan ci yéen, di leen xamal ne li jiitu ci réew mi te doon mbébétam mooy Sénégal doon dëkku jàmm, ndaxte gis ngeen dëkk yu ñu wër yépp, Yàlla def na waa kër Baye Niass, defe naa ne fu ne lañ leen di fekk ci Afrique de l'Ouest ak yeneen dëkk. Loolu di cër bu Yàlla defal Maulana Cheikh Ibrahim Niass Afrique de l'Ouest ak lu ko weesu, nit ñi bëgg ko, sopp ko te topp ko. Xam ngeen li xew ci dëkk yooyu yépp. Nee na mi ngi sàkku sa ñaan ngir jàmm ji am Sénégal ak kaaraange bi nga xam ne moo am Sénégal mu gën a yokku. Nee na mi ngi leen di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ko ci nas yu bees yi nga xam ne moom la nas, mu jëm ci wàllu industrialisation, jëm ci wàllu reforestation, maanaam gàncax yi ci àll bi, ak li nga xamante ne mooy programme yi nga xam ne moom la nas ngir gën a jàppale réew di doole yi ne ci àll bi, ñi ne ci réew dëkku taax yi, ak ñi nga xamante ne mooy programme yi mu teg mooy ci wàllu logement, ci wàllu setal réew mi ak yeneen ak yeneen. Man nag sama bopp maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ci bi ma yebalee fii fekk si leen ci dëkk bu tedd bii nga xamante ne wax dëgg Yàlla Maulana Cheikh Ibrahim Niass fi mu ganee àdduna, foofu dëkk bu sell la, dëkk bu tedd la, dëkk la bu nit ñi am yaakaar. Looloo doon kàddu yi nga xam ne président nee nañu jotale la ko, di la santaat bu baax, di la ñaanal wér-gu-yaram ak gudd fan, te di ñaan njaboot gi yépp ngeen ñaanal ko ci nas wi ak liggéey yi nga xam ne moom la ko sénégalais yi dénk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Jërëjëf monsieur le ministre. Kon xam naa dañuy jox Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ali Cissé mu jottali kàddu xalifa gi Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahim Niass. Ñuy fàttali ne bu Cheikh Mouhamadoul Mahi waxee ba pare, am na waxtaan wu am solo woo xam ne dana fi am. Ki ko war a def di Cheikh Ahmed, di doomi xalifa gi Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahim Niass, mu war a waxtaanee fayda tijaniya, rôle bi nga xam ne def na ko ci tasaare l'islam ci mbooleem àddina bi, rawatina ci fi nga xam ne moo di Afrique. Muxaadara boobu ki koy def mooy Cheikh Ahmed di doomi xalifa bi. Kon ñu jox Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Seydi Aliou Cissé mu wax ci turi xalifa bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, ñi ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di nuyu ñëpp tim ci turi sëriñ bi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di sant Yàlla ci dellu seem ci mbooloo mi, ci barab bi ak ci waxtu wi. Di sant Yàlla tim ci barab bi ñu nekk muy Taïba Niassène. Di sant Yàlla tim lu tax ñi dajee Taïba Niassène bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, nga xam ne jantal diine la boo xam ne leeram àgg na fu nekk ci àddina, jubal fu nekk ci àddina, fii la juddoo muy Taïba Niassène, muy barab tim bu ñu war a jublu ngir Ñaan yim ñaan Yàlla, Yàlla jëriñ képp ku ko jublu ci barab bi, bi manzilin mubarakin tunzilu nii wanfahuna jamia man qasadani la ñaanoon. Ci ñaanam googu nga xam ne foor na ba mu wax ne bokk na ci yi nga xam ne bàyyi dana ko naye jox sax doomam. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu di la tatagal ci sa barab. Bu ñu waxee ci sa barab, yow xam nga li tax, ñun tim xam nañ li tax, ndax ci famille bii nga bokk, te loolu lu taarix dëggal la, te nga koy dund, ñun tim ñi xam ko. Ñu ngi lay nuyu di fay président de la République nuyoom bi nga xam ne daf koo jaarale ci yow, nga ànd ak délégation bu am solo bi nga xam ne yaa ngi ànd ak ñoom, gouverneur di Kaolack bokk ci, nga xam ne léegi Cheikh Mounhamina bi muy gërëm taxawaay yi, gërëm na taxawaayam ci waajtaay gàmmu gii nii. Waaye mu nuyu tim suñu jaay Cheikh Mouhamad al Qurashi, nga xam ne kenn du ko nuyu fii ndax barabam ngeen ñëw, waaye nag ndombal tànk gim takk tey daf ko may mu toogee fi ñaari tànk, moo tax loolu ngeen ko tuddee. Ñu ngi koy nuyu tim ci ndomba loolu. Di nuyu Mouhamed Ndiaye Rahma, comme ni ko Cheikh Mouhamina tuddee, di nuyu préfet, di nuyu maire de Taïba, di nuyu mbooleem délégation bi nga xam ne ñëw nañ fi teewal fi président, di ko wax ne ko ñi ngi koy jaajëfal, di ko gërëm ci taxawaayam ci Mawlana Alxalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, ndax xol yi yépp boo fi xar bàyyi rek nga ciy fekk, te moom moo jëmmal loolu ci ñun. Moo tax ku ko taxawu, boo yëgee ak boo yëgut, ñi nga xam ak ñi nga xamut, ñoom jàpp nañ ne ñoom nga ko defal. Te olof yi dañuy wax ne ku rafet njort doo man gan, man doo man nit laay wax, ndaxam taxawaay bi nga taxaw junneeg ne ngéej pour jiitu ko ci jiitu ci def ko, bu la Yàlla baaxee ba nga def ko, dañ lay gërëm ci li nga ko def, waaye dañ lay santale Yàlla ci li la Yàlla def loo xam ne ku ko def am Yàlla. Te ay président yi di Sénégal, waaye jullit nga bu bëgg Yàlla, boo xam ne sénégalais yëpp yaa ngi leen di xool benn bët, yaa ngi jéem ci loo man pour emele, pour jëmale réew mi kanam. Ma ne dañ lay santale Yàlla ci Yàlla dimbale la nga taxaw ci mbiri sëriñ bi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, nga xam ne képp ku toog fii nii rek jàpp na ne, ak képp kuy dégg ba foo xam ne sax du biir Sénégal, dana la rafetlu sa taxawaay boobu, ñaanal la ci Yàlla, mais ñaanal la Yàlla tim ci jubluwaay yi nga xam ne yaa ngi ko jublu yépp, nga xam ne ku nekk kuy sénégalais war nga cee ñaan Yàlla, ndox sa soxlaay bopp la, ndax luy baaxal Sénégal, sénégalais yu baax yépp ñoo ko moom. Waaye nag bu fekkee ne dafa nekk ci loxol koo xam ne nii buñ ko ñaanalee Yàlla baaxalee ko ci kanamam, dañuy ñaan Yàlla Sénégal yépp baax, waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla baaxalee sa loxo ci lépp loo xam ne rek ñu ngi koy tawat mu jëm ci askan wi, comme ni ko le monsieur le ministre waxee, plan yi nga xam ne yaa ngi ko am ci wér gu yaram, ci jàmm, ba ci yoon yi. Ñu ngi ñaan yooyu yëpp Yàlla sottal ko. Ñu ngi ñaan sax Yàlla dimbale la ba yoon wi ñuy jaar, sëriñ bi jaar fi di ñëw Taïba, Yàlla boole ko ci yoon yooyu nga xam ne yow am nga naal pour defar ko te amaloo ci xaajale ak seen. Waaye xam nañ ne waxtu wu nekk am na loo xam ne dafay taxaw soxla, mooy laaj ne lii dañ koo soxla léegi, waaye génnut say soxla, ndax lu soxlaal sëriñ bi waxtu wuñ ko agsilee ci sa nopp yaa ngi ciy bàyyi sa xel. Kon dana rafet bu sëriñ bi toogee, njaboot gi yépp toog, ay rakkam mu ngi nii toog, imaam Cheikh Ahmed Tidiane mu ngi toog, Chérif Cheikh Omar mu ngi toog, njabooti Cheikh Serigne Mbaye ñi ngi toog, njabooti Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynabu ñi ngi toog, kër Alhaaj Abdullahi yépp ñi ngi toog, taalibe yépp ñi ngi toog, nga xam ne ñoom ñëpp njaboot gi lañ, ñoo xam ne ñi ngi nëbbatu ci biir nit ñi, te ñoo xam ne nii ñu Yàlla nangu seen ñaan la, dañuy taamu Wax ne sëriñ bi kontaan na ci sa taxawaay pour ñooñu ñaanal la Yàlla, Yàlla dimbale la ci nga li nga nekk, ndax bu la ci dimbalee Yàlla daf ñuy dimbale ci suñu Sénégal gi nga xam ne dafay nekk Sénégal goo xam ne gu am jàmm la, Sénégal guy dox jëmee ak njaboot gi ca kanam a kanam. Kon président, jërëjëf ci turi sëriñ bi ak ci turi mbooleem njabooti Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Xam nañ ne ñi ngi nekk ci jamono boo xam ne tey àddina yépp ñi ngi tiit ndax épidémie bii nga xam ne virus bii nga xam ne tey mu ngi wër ci àddina lépp, ba nga xam ne dëgg-dëgg tey ñu bëri ragal nañ daje te ñoo xeey, ndax xel mu rafet maye na loolu, lislaam maye na bu feebar amee ci barab kum fa fekk bul génn, kum fa fekkut bul fa dugg. Kon matukaay yi nga xam ne nguur a ngi koy jël, àddina baa ngi koy jël ba ci Saudi Arabie di taxawal sax ay umraak ay yooyu yëpp, dëgg-dëgg loolu duur ne dafa dàquwanteeg lislaam. Kon sëriñ bi mu ngi ñaan ci barab bii nga xam ne Baay daf fee ñaan la daa xawaalay taybatin fal tatruda kulla shururin abadan wa sarmada, Yàlla taybaak li ko wër na nga ko dàqal bépp xay. Loolu ñaan googu ñun xam nañ ne lu Yàlla nangu la, ñi ngi koy teewlu di ko teewlu ci kanam sëriñ bi ak kanam rakkam yi ak kanam sette su baax si nga xam ne ñi wax amiin, nga xam ne Yàlla danañu musal ci suñu réew ci lépp loo xam ne nii ñi ngi ko ci ragal, te ñi ngi tim rafetlu jéego yi nga xam ne jot nañ ko ci jël ba ñenn ñi nga xam ne dëgg-dëgg jugee nañ ci bind indi ko am biti indi ko, am na ñu ci wax ne faj nañ leen te fexe nañ tim ba wàllut kenn. Yal na Yàlla saxal jàmm googu ci Sénégal ba Sénégal di sax nekk waxtu wu nekk barab boo xam ne barabu roykaay la. Duñ jeexal suñ kàddu lu may dañuy del siyaat ci sëriñ bi ci ngërmandeem bi nga xam ne mu ngi ko gërëm pays bi yépp nga xam ne mooy ñoom ñooy moom, waaye faddu na ab diit, waaye xolam jaxasoowut, xelam jaxasoowut, ndax bàyyi na fi ay rakk yoo xam ne ak i kilifa yoo xam ne taxawaay bi mu bëgg a taxaw ñoom ñëpp dañoo renforcer taxaw seen taxawaay, yokku sax taxawaay bi ñu waroon a taxaw, ndax ne sëriñ bi nekku fi. Mu ngi gërëm Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahima Niass nga xam ne taxawaay boobu la taxaw, gërëm Cheikh Mouhamed El Amin ni mu gërëmee ñooñu la gërëmee seen mboolee mi rakk, waaye mu gërëm Cheikh al Imam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé mi nga xam ne moom it bépp taxawaay bu sëriñ bi war a taxaw lu mu ci dégg rek du wax ne sëriñ bi nekku fi, waaye dafay toog rek def ci la nga xam ne moom la war a def. Mu ngi gërëm ñi acteurs yi nga xam ne ñu ngi ci xadra bi yëpp di yëngatu, Cheikh Mouhamed El Makki mu ngi nii, Cheikh Mouhamed El Khalifa mu ngi nii, ñoom ñëpp sëriñ bi gërëm na leen, gërëm seeni mag ak seeni rakk, waaye du ko emele ci ngërmaande ci làmmiñ, waaye daf leen di ñaanal Yàlla, te bu ñaanee Yàlla bàyyi moo ñaan Yàlla, ñun ñu wax ñëpp ñu wax amin. Mu ngi gërëm tim Ansaar Diin ci seen taxawaay ci njiital rakkam Cheikh Mouhamina ak rakkam yi nga xam ne ñu ngi koy jàppale, ku ci nekk taxaw def sa bopp soldaar bi nga xam ne nii jàpp nga ne yëf yi man kenn maa ko war a def. Gërëm na mbooleem yëngatu yi nga xam ne tim dëgg-dëgg ci gannaawam ndaw yi ñu ci nekk ñi ngi jéem ci seen kem kattan, ku ci nekk rek li nga jàpp ne mën naa dimbali xadra bi, ku nekk mu ngi ci jéem a góorgóorlu, waaye mu ngi ñaanal ñëpp, mu ngi ñuy ñaanal ñun ñëpp Yàlla teg ñu ci li nga xam ne nii moo dëppoog dëpp bëgg-bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, Yàlla tàggat ñu ñun ñëpp ci li nga xam ne nii xidmatu Cheikh radiallahu anhu ci la nekk. Moom tim ñi ngi koy ñaanal di wax taalibe yëpp ñi dellu di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, may ko wér, dëgëral ko ba nga xam ne sembu yi nga xam ne nii bàyyi semboon na ko mu war koo mottali, ak sembu yi nga xam ne moom ci boppam dana ko sembu, Yàlla matal ko ci teewaayam, ci suñ teewaay, te Yàlla baaxee ñun ñëpp ñi def ci li nga xam ne nii dañ ci amee ngërmande Yàlla. Monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëmaat beneen yoon, ñu ngi lay wax nga dellu ànd ak jàmm, ñu ngi lay wax nga dellu nuyu président di ko wax ne ko sëriñ bi dëgg-dëgg fàttewut ko, mu ngi koy teewlu ci zahir ak ci baatin ak jaamu Yàlla bu baax buñ yaakaar ñaanam rek. Bu xamee déggee loolu sëriñ bi dénk na ko pour mu taxaw Ñaanal président, ñaanal Sénégal jàmm, ñaanal ñu Yàlla mbas yi ñuy dégg, Yàlla dàq ko ci Sénégal, waaye dàq ko ci mbooleem monde islamique bi, waaye dàq ko ci àddina wërngal këpp. Ndax ñun suñ sëriñ lim ñuy jàngal mooy xool jëm ci àddina yépp bëtëb yërmaande ak bëtëb ngërmaande. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Cissé Cheikh Mouhamadou.
Talal leen yéen ñëpp.
يسر كل عسير، يسر لنا أمورنا وراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا وفي طريقتنا وفي سائر حركاتنا وسكناتنا في كل أعمالنا. انصرنا يا رب، إنك على كل شيء قدير. أخيرنا
Amin, amin.
لا تأخذ أيدينا تحب وترضى.
Amin. Amin, yes.
ذلك والقادر.
Amin, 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 amin.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.